Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, daleen ak jàmm. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour, gannaaw ab daje boo xamante ne ni daal di woon na koy def ak Macky Sall. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Diouf, moom nag jamono ji daal dina rejoindre li nga xamante ni moom moo di staff bu équipe nationale bu Sénégal. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Sané ak Ndiolé Tall tamit dinañ ci daal di wax. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf, gannaaw ab interview boo xamante ni daal di woon na koy accordel waa L'Observateur.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, comme niñ leen ko waxee woon ca njëlbeen ba, dañ koy tàmbale ak ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Moom Youssou Ndour, ni ki démb nag président Macky Sall daal di woon na koy recevoir, moom gannaaw ba nga xamante ni président conseiller la ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Moom Youssou Ndour daal dina dem ki seeti ki nga xamante ni moo di président Macky. Ba tax na sax gannaaw ba nga xamante ni nii amoon na coow lu fi daal di jugoon rek, kii di Ngone Ndour dafa daal di yëkkati woon ay kàddu di wax rek ni que ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour dafa daal di am problème ak Macky Sall. Looloo waral mu daal di wax rek ngir ñu auditer li nga xamante ni moo di SODAV. Waaye nag kàddu yooyu daal nañ koy démentir ba mu set, daal dañ koy weddi. Weddi nañ tamit li nga xamante ne ni moo di problème boobu am ci diggante Youssou Ndour ak Macky Sall, lépp tamit daal di nañ koy weddi. Waaye daal ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour seeti woon na ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di El Hadji Ousseynou Diouf. Moom nag El Hadji Diouf nga xamante ni moo nekkoon ancien attaquant bu Sénégal, moom daal dina rejoindre li nga xamante ni moo di staff bu Lions yi. Ba tax na sax moom El Hadji Diouf, ci kàddu yi nga xamante ne nii daal dina koy yëkkati rek, bokk na ci li nga xamante ne nii moom moo di maillot bu Sénégal, joueurs yi dañ ko war a respecter. Ba tax na sax moom gannaaw ba nga xamante ne nii daal dina intégré li nga xamante ni moo di staff bu Lion yu Sénégal rek, moom El Hadji Diouf daal dina wax rek ni que moom dafay daal di wax li nga xamante ni moo di joueur sénégalais yi que li nga xamante ni moo di maillot bu équipe nationale bi rek dafa daal di sacré. Ba tax na nag bu gisee benn joueur boo xamante ni respecté wu ko, daf koy daal di teg ci li nga xamante ni moom moo di yoon. Waaye nag dafay daal di jël plaisir ci li nga xamante ni moom moo di football, joxe tamit li nga xamante ni moom moo di plaisir, daal di liggéey bu baax a baax, ba nga xamante ni boo jëlee retraite rek, peuple bi dafay daal di am reconnaissance ci yow comme niñ ko defee envers moom. Loolu la daal di déclaré, ndax nag moom daal dina nekk Ballon d'Or africain ñaari yoon yoo xamante ni da ko daal di tegle. Ba tax na sax niki démb nga xamante ni nii gaynde yi daal di woon nañu amal benn rencontre contre Guinée Bissau rek, moom El Hadji Diouf lu mu daal di xamlewaat rek moom moo di prestation bi daal dina jaar yoon, malgré le fait que am na ay quelques erreurs yoo xamante ni war na ko rectifier. Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf. Moom Pape Diouf, gannaaw ba nga xamante ni dafa daal di amaloon benn entretien ak yéenekaay bi di L'Observateur, moom Pape Diouf ci question ba nga xamante ni nii daal dina ñeel concurrence bi ci li nga xamante ni moo di musique sénégalaise bi, moom Pape Diouf lu mu ci daal di tontu rek moom moo di ci àdduna nag lépp loo gis rek dafa daal di am lu baax. Ba tax na lépp loo xamante ni du la andil ay gàllankoor rek, daf lay daal di gën a dëgërloo. Ba tax na sax moom daal dina xam ne rek ni que concurrence bi daf lay daal di permettre nga daal di surpassé wu, daal di xam li nga xamante ni moom moo di say capacité, nga gën a góorgóorlu, gën a joxe li nga xamante ni moom moo di nekk ci yow. Waaye nag lépp loo nga xamante ni nii dafay daal di saltel rek, moom daal di na koy sib. Ba tax na moom daal dina méttitlu li nga xamante ni moom moo di façon concurrence bi nga xamante ni nii daal dina koy nemmeeku ci musique sénégalaise bi nga xamante ni nii am na ci ñoo xamante ni nii dañoo jàpp rek ni que concurrence ay waxante yu ñaaw la, te fekk ni que du loolu. Moom Pape Diouf rek loolu la daal di xamle ni que concurrence dafa nekk la nga xamante ni nii dafa baax ci lépp loo gis. Waaye nag concurrence boobu dafa war a nekk la nga xamante ni nii yow da lay permettre nga gën a mën a liggéey, Gën a mën a góorgóorlu. Moom nag loolu la daal di xamle ci ab interview bu nga xamante ne ni daal di woon na koy amal ak waa L'Obs. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci anniversaire u Don Diego. Don Diego nekk animateur foofu ca 2STV. Moom da doon fêté li nga xamante ni moo di anniversaire am, anniversaire boo xamante ni nag bëri woon na ay surprise yoo xamante ni mu ngi ci woon, ndax ku ci mel ni Oumou Sow daal di woon ñëw ci plateau bi, daal di koy defal surprise, daal di wàcce plateau ba. Waaye nag ku ci mel ni soxnaam tamit daal di na koy defal surprise bu rëy boo xamante ne ni Don Diego daal dina si kontaan lool. Mu nekk anniversaire boo xamante ne ni moom si boo xam Don Diego dootu ko fàtte.
Yaay loo wax?
Ak Modou Mbaye bii de.
Ay ay ay, dégg nga Pape.
Nuyu buñ koy def.
Waaw.
Yow lañ koy def.
Ndeysaan.
Da ngay suñu mag nekk ci kër gi.
Way.
Boo voyagé, ñëpp yëg sa way. Anniversaire baa ngi noonu nag.
Bés bu
Surprise, surprise.
Bés bu dellu si moo neex.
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 Bés bu dellu si moo neex. Jéego, bés bu dellu si moo neex.
Bés bu dellu si moo neex.
Et joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Bijou.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Aujourd'hui, c'est un jour d'anniversaire.
Waaw.
Ça, c'est pour toi. Joyeux anniversaire.
Bijou.
Bijou, joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Aujourd'hui, c'est un jour d'anniversaire. Ça, c'est pour toi.
Ça, c'est pour toi.
Don Diego neex na leenam.
Waaw, wallaay ni kenn bañu ko.
Don Diego neex na leenam.
Waaw, wallaay gisuma ko.
E dinaa ko way. E Bijou jaral na ma. E dinaa ko way. Bijou jaral na ma. Don Diego. E bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg.
Bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg.
E bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg.
Bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg.
E boo xewlee ma ñëw, ku mel nii man dikk.
Yow lu ko waral?
Boo xewlee ma ñëw, ku mel nii man Boo xewlee ma ñëw, ku mel nii man dikk.
Yow Galas, lu ko waral? Galas, lu ko waral?
E bijul, e bijul, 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 Diego.
Nit la koo xamante ni gardien yeeg ñiy jaay café ba ci biir kër gi xàmmeewul kenn. Bu voyagé, ñëppay am sërica. Yàlla na nga dund 1 million temps, 1 million temps laa la wax.
Waaw, kon de.
Mais nag sa 1 million temps.
Waaw.
Bëggoo ko dund yow kese.
Dëgg dëgg.
Ak faa nga ko bëgg a àndal.
Mu may jege rek.
Ndax xer wey tey sàkket da cay daru.
Day daru.
Yaa jàppale.
Mooy dëgg la.
Voilà, moom la bëgg. Mu ànd ak nag doomu ndeyam. Gigi mi nga xamante ni personnalité, classe ak bëgg lu baax. Doomu yaayu Umu Saw ak seen doomu ndey yii.
Waaw, Marie Oulay.
Ndeysaan.
Marie sëru Fatou la.
Yow ñëpp la bëgg.
Oui.
Parce que kaf ak fooree rek nga xam. Boo ko deful woon duñ ko wax. Mais nag faa mi ko bëgg nag, dañ koy wax lu baax tax ndax bésam la tey, bésu jëkkëram la.
Fajego sa tey nuru maama. Wax leen sa tey nuru maama. Déggal seeri borom jéego. Fajego sa tey nuru maama. Déggal seeri borom jéego. Fajego eh kii may wayal. Fajego la ko kii may wayal. Ko koy seeri jéego. Xoolal dépense bu doy jëkkër ju la nopp, xel mu dal cala. Dépense bu doy jëkkër ju la nopp. Yow dépense bu doy jëkkër ju la nopp. E jëkkër dalay boot nga ni noonu sa dara du lang. Jéego dala boot nga ni noonu sa dara langu. Jëkkër dalay boot nga ni noonu. Jéego dala boot nga ni noonu. E jéego e Sherifa jéego. E Sherifa jéego. E jéego koo bëgg? Fa. Jéego koo bëgg? Fa. Jéego koo aimé? Fa. E jéego mooy Sherifa. Mooy e wax leen mooy Sherifa. E ne leen mooy Sherifa. E est-ce que sëy bi dëgër na? Kat kat. E sëy bi dëgër na? Kat kat.
Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moo di artiste comédien bi di Sanex ak Ndiolé Tall. Moom gannaaw ba nga xamante ni daan nañ def ab vidéo boo xamante ni Sanex mu ngi ci jox ay conseil ki nga xamante ni moom moo di Ndiolé Tall, daal di koy wax rek ni que moom ak classe bi nga xamante ni daal dina koy am warula tontu benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaawam ak ci deram di ko xas ak li ni mel.
Sanex
Njolee ngi
ba nga nee bërët. Waaw.
Ak sa robe.
Waaw.
Bi yoon sax xam na ni doo moroomam de.
Jël naa ay gardam de.
Bi yoon sax xam na ni doo moroomam.
Parce que jamono
Mais nag yàlla na la Yàlla lafal cat. Sa xol rafet na. Baax nga.
Dégg li.
Waaye nag dama bëgg. Bul tontu, bul toppatoo.
Déedéet, pour lan?
Dégg nga.
Saa neex, mbaa xam nga leen.
Wuy ma.
Mbaa xam nga leen.
Oto bi ngay dawal, gono du ko dawal. Nga dëkk ku fa dem xam ne noobul nga.
Dëgg la.
Yëfi mbere mbese yi sew yi ñàkk fayda yooyu, bul ci tontu.
Mbaa yëg nga ne noppi gar mi laa yor, du ma déglu lu ñaaw.
Ndiaw, je suis venu voir aujourd'hui sama benn copain boo xam ne moom mooy chef nitu Thiès yi, né à Thiès.
Waaw, né à Thiès, vrai Thiès waa nag, je le revendique. Thiès waaye ñu baax lañu, ñu jub lañu, yàgg nañoo xeex jamono Abdou Diouf bañ leen daan la jeunesse malsaine. Donc bu kenn tooñ waa Thiès. Lu waay def boppam.
Am na droit balak leen nag aussi.
Waaw, mais ñu baax lañu, waa Thiès ñu baax lañu, wax dëgg Yàlla, bàyyi leen gars yi nag.
Kouthia, yow moom bàyyil di ma kaañu si sa télé bi, ok? Ñoo far, à bientôt, sama gars nga de.